Lii du dara, àdduna la. Na si ku si nekk jàng rek, parce que tey jii peut-être dafa jaar si man, mënoon na jaar si keneen. Mais tey jii pour man nañ rafetal quoi. Mënoon na nekk suñuy rakk wala mu nekk magu kenn si ñun, tu comprends? Et tey jii du ñu bëgg mu dal kenn suñu mbokk, suñu rakk wala dara. Man tey jii peut-être que siw naa wala que nekk naa dara, whatever, mais tey jii lépp lu ma mënta am ci sama àdduna ak xol bu set laa ko amee. Musuma yéene kenn lu bon. Moo tax dem naa ba ku ma yéene lu bon du ma ci tiit, parce que loolu du musa tax man ma soxor. Est-ce que comprendre? Mais tey jii man moom laay xalaat, moom laay xalaat, moom laay xalaat. Jigéen la, te yéen xam ngeen société sénégalaise ak man lu ma munti def de si ku jigéen ki la ñuy këppaat ne jigéen ñi lii, jigéen ñi lii. Et non, non, faut pas faire ça si benn jeu Clubhouse. Lii application la boo xamoon de base dañ si ñëwoon pour nit ñi xamante, jotaay, waxtaan, échanger si àdduna. Donc pour man lii laa ci am lu ma ci wax mooy que soo.